Ay vaaram mu ngi koy bëgg a rey. Mais moom li koy énervé mu ay vaaram la. Ousmane Sonko amul lu ko nit di wax. Moom xam nga Macky Sall sax doo nga taxaw ne Macky Sall moo def lii, jug taxaw, moo fi kii, moo dem Charlie Hebdo, ñu mere ko ci lool. Comprendre nga? Moo def nangam nangam. Mais Ousmane Sonko moom ay waxam nga koy tegalaat muy mer. Damay saan Bougane ngay dani quoi, ñuy jël ay waxu Bougane di ko tegaat, ay nitu Bougane jël ay waxu Bougane, ay gëm sa bopp, gars yi di ko dagg, di ko dugal, di ko partager. Ay wax Pastef ñuy dagg waxu Ousmane Sonko, ay ñeneen di dagg waxu Ousmane Sonko di ko partager, ñuy mer. Mais nag ku ñu jël tegal la say waxi démb, nga war a kontaan, ngay mer, kon y a problème. Léegi ma gis ni Bougane li mu waxoon day mel ni exactement ni mu ko waxoon lay demee, te chaque jour Ousmane Sonko dañoo confirmer ko ci ni muy doxalee ci pouvoir bi. Ma gis ni Ousmane Sonko ay engagement wu démbam, bu ñu ko tegalaatee, wax Pastef dañuy am gàcce quoi. Donc kon lan nga siy comprendre? Loo siy comprendre? Da ngay gis ni en réalité, au fait, ñoom li ñuy bëgg mooy ñoom dañu am yeneen programme yoo xam ne dafa nekk seen kanam, mooy dañu bëgg askan wi gëmm gumba tëx lu ci liñ engagé woon ak ñun. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, ajar coole fi nekk rek, mais loolu mënul nekk, loolu du am.
Léegi ci engagement yooyu noonu ci un an, est-ce que loolu yëpp war nañ koo mën a xaarandi ci ñoom?
Parce que lépp
Parce que instant bii nii tamit ñu ngi teg ay jéego.
Ajara.
Waaw.
Ay ref gis nga, nañu waxante dëgg rek. Xam nga dugal nañ loi wu amnistie bi la.
Interprétative.
Waaw. Dugal nañ loi bi. Ah, est-ce que loi boobu ni ñu ko dugalee, mënuñu def proposition loi aussi bu dugg Assemblée nationale pour criminaliser homosexualité? Qu'est-ce qui les empêche de le faire? Wala loolu dafa am lu muy xaar nañ ko néegé ko naafiq yi nag, loolu lañ lay wax.
Nee na ñu ngi ci de.
Waaw, léegi lu tax ñu ne ci bee newuñ ci bi? APE par exemple, accord partenariat économique yi nga xamante ni moo tax ba ñun lu ñu am dañuy fay ay taxes douanières, moo tax ba Auchan di mën a jaay benn butéelu Evian, benn butéelu Kirène, Auchan jaayee ko 200 francs. Boo duggee ci boutique bu ñu jaayee ko 450, parce que boutique bi day fay taxe, Auchan du fay taxe. Ba tax boutique yi di daanu, ñu dem di ci dem ci Auchan bi di ko jëndi. APE moo tax. APE, accord partenariat économique yoo xamante ne Macky Sall moo ko signé woon. Guddi lañ voté loi boobu à l'Assemblée nationale, ñu xeexee ko nu ne ànd ak ñoom Guy Marius Sagna di ko xeex. Loi boobu la moo tax mënuñ ko dindi, te ñu waxoon ñoom dañ koy dindi. Wax nga dégg ngeen wax lu si jëm, waxuñu, doxuñ ci, jëfuñ ci. Homosexualité nga xam ne proposition de loi lañ wax, ñu dañ ne nañ ko criminaliser, waxuñ ci, jëfuñ ci, doxuñ ci. Yooyu yëpp nekk ko ni ñu dugalee, ni ñuy interpréter seen loi, dugal ko, am ay député yu dugal ay loi di xaat di xalaat ci loolu, ñu ne loolu lee day xaar, mais lii mooy priorité. Après ñu ne ñu léegi ñoom dégg nga Ousmane Sonko naan le temps de la justice, c'est le da Yàlla naan c'est pas le temps des hommes. Après mu ne day confirmer que le temps de la justice, c'est le temps des hommes. Waaw, léegi kon lan la ñuy xaar ci lu tax lee moom mënul nekk le temps des hommes en même temps? Parce que dañuy gis ni ci biir ay explication, man damay sentir tuuti ni te Yàlla na loolu am, qu'ils sont pas en phase avec le ministre de la justice.
Ah bon?
Mais man loolu laa fil, xaw ma nag te mën naa juum. Mais ils sont pas en phase. Peut-être am na ay tuuti problème, wala peut-être am na loo xam ñoom bëgg nañ ko teg comme pression ci ministre de la justice, mu koy bañ. Mais procureur ni muy doxalee nii, mais dañuy gis, da ngay gis ni carrément am na benn ordre bu muy jot.
Ni muy doxalee nii mooy lan?
Mais arrestation yi nii.
Convocation yi.
Waaw, gisoo xanaa, gisoo arrestation yi xanaa ñuy cumuloo. Qu'est-ce qui les empêche d'arrêter d'autres gens yoo xam ne ils faisaient partie de Pastef, qui ont insulté le peuple sénégalais, qui ont insulté le président de la République, les institutions, te dara fekku leen si?
Yamale wuñu.
Ah.
Yamale wuñu.
Xoolal rek, man waxuma de yow ci man ma demee samp laaj ak laay def. Léegi nag nit ki bëgg ñu respecté ko ba mu yegg ci dayoo li ma la waxoon sànq laay répété, boo xamante ni moom li mu waxoon respecté wu ko, du waxatu dëgg, mu leer ba ñëpp gis ko, mu taxaw tey Assemblée nationale confirmé ba mu leer ci boo xam ne moom léegi day dugal loxoom ci justice bi, jël ay responsabilités am si loolu. Léegi ñu xam léegi kooku, nit kooku noonu nga xam ne respecté lay engagement, ñu ne ko milliardaire nga, weddiwu, ñu ne ko publier sa déclaration de patrimoine, nangu ko publier, waxu ci lu ci jëm, jubluwu ci, am yu muy tànn di ko laal ak yu mu dul laal, bu bëgg ñun ñu respecté ko ñu.
Ah mais dinañ ko respecté parce que c'est le premier ministre quand même.
Non, c'est que xam nga Xam nga su ma neen respecté, dama bëgg mu leer.
Waaw.
Ajara, man xoola, man su ma déggee kuy wax Ousmane Sonko ay saaga, daf may metti, du ma neex, je te jure, parce que man dama gis ni yaay Ousmane Sonko, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Mu yàgg fi lool. Man gisuma lu mu def ba tax ñu war ko dugal ci politique. Maire bi yanam nekkul ci politique. Frère Ousmane Sonko, jabar Ousmane Sonko, doomu Ousmane Sonko, seen yoon nekkul ci politique. Ousmane Sonko moo engagé wu politiquement di politique. Kon nañ bàyyi famem, nañ bàyyi saaga yi, loolu rafetul. Man cautionné wu ma yooyu wax. Soo déggee ma respect bi mu bëgg ñu jox ko mooy respect boo xamante ni li tax ma toppoon ko, li tax ñun ñu doon ànd ak moom di xeex, jox ko cëru, maanaam teg ko fu kawe quoi, ba mu jàkkaarloog Macky Sall, ñu koy tëkkaleeg Macky Sall, jël ko imposer ko Sénégalais yi, parce que engagement yi la woon, parce que responsabilité yi jëloon la ci réew mi. Responsabilité yooyu, comprendre nañu il l'a pas fait, il le faisait pas pour le Sénégal, mais pour sauver bakkanam la ci affaire Sweet Beauté. Te en état au pouvoir, loolu chaque jour Ousmane Sonko da koy gën a confirmer. Est-ce que dégg nga li ma lay wax baax a baax? Léegi nag na leer ba nañ seen bopp.
Amul kenn Sénégal fii, waxuma Ousmane Sonko kese. Président Diomaye ya, Ousmane Sonko ak ku mu mën a doon, koo xam da ngay nekk ci dëkk bi, nekk homme politique, waxoo dëgg, ñu la waxoo dëgg amul. Te buñ ko weddee, ñoom nañ fi jóge, ñeneen ñëwaat toog ñu xool. Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi. Incha Allahu rabbi, ku fi toog te nekkoo ci dëgg, nañ la wax nekkoo ci dëgg. Li nga waxoon ak ñun, boo ko respecté wulee, nañ ne la waxuñu woon lii.
Lii nga waxoon.
Waaw.
Mais tamit engagement yooyu noonu, processus la quand même, Karim.
Mais processus yi, yow xam nga ñun tey, xam nga ñun nekkuñu fii xam ni 100 francs xaju fi ñuy laaj 200. Ñun lépp lu ñuy laaj rek par rapport ak li mu méngoog un an yi la. Yow dañ la waxoon ne Sénégal amul xaalis di. Macky Sall bi ñu soog a toog ci pouvoir, première année bi def, est-ce que def défilé prise d'arme lañ def? Ñii li ñu def ci défilé bi nii matu 6 milliards wala 5 milliards. C'est des gens yoo xam ils se préparent sax instant yi de politique boo xamante ne ñun dañ ko dépassé woon. Instant yi ñu ngi liggéey di dajale xaalis fonds politique yi pour préparer 2029. Diomaye li mu wax ci Ousmane Sonko ak pouvoir bi ci jot ci toog ci présidence bi, déggoo ko xanaa? Un président boo xam il s'efface carrément te moom projet, ñoom seen projet ba Ousmane Sonko nekk président Sénégal. Te wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii Ousmane Sonko mooy gouverner. Ban pouvoir lañ bëggal Ousmane Sonko ñoom? Lan lañ koy yokkal encore?
Comment ça mooy gouverner?
Kon yoo xam ne Ousmane Sonko mooy gouverner réew mi, yow lépp nga primature. Ñun nag xam nañ li xew dafa.
Mais le président, il a dit il veut un premier ministre super fort.
Lim for nii, lu mu ci dolli, xam nga lan lay def? Wax naa ko keroog, yor yar taxaw bopp koñ kol bopp rond point Colobane, ku romb mu dóor la. Loolu rek moo si des.
Mais super fort, c'est peut-être par rapport ak li nga xamante ni moom la yor, parce que ñoom dañu yàgg a wax ni le président de la République, pouvoir yi mu yor dafa bëri si moom.
Xoolal, bu ñu nee le président de la République du Sénégal, c'est que ñoom manipulation yi ñuy def ak communication yi ñuy def ak contradiction yi nekk seen wax dafa grave.
Muy yan?
Bu ñu nee le président est super fort, ñu koy xeex ne pouvoir yi ñu jox président dafa bari. Xam nga lan la woon? Dañoo gis ni président benn nit la boo xam ni pouvoir yëpp la yor. Ci bigam lay nominé, mën na la def léegi milliardaire, mën na la def léegi pauvre, mën na la tëj léegi-léegi, mën na la toroxal léegi-léegi, su baaxul mën na la rey ak nit défaut yi nekk ci doomu aadama yëpp. Donc en réalité suñu problème bu ñu naan dañu wàññi pouvoir président bi, mais nit la ñuy wax quoi. Duñu bàyyi benn nit mu am pouvoir bu ko neex. Waaw, léegi premier ministre bu super fort, est-ce que loolu moo bokkoon ci li ñu doon xeex ñun? Ñun ñu bëggoon pouvoir bi, mais su fekkee dañ koy tas sax, justice bi nekk loo xamante ni ak ku mën a doon, justice day mën a primer sa faute, mais pas pour premier ministre di super fort. Fekkee président bi fort, premier ministre super fort, te premier ministre bi ay bakkanam kese la topp, bàyyiwul sax Abdou Nguer, bàyyiwul chroniqueur, bàyyiwul dara, day ñëpp lay tontu. Internet bi ku wax war na la dàgg sant, noo def mu gaaral, noo def mu tontu, defante, mer fii, mer fee, énervé. C'est-à-dire kooku yow kooku jox ko yenn pouvoir yi, mais baaxul sax ci Sénégal. Ñun li ñu bëgg mooy maanaam pouvoir yi, institution yu forte. Institution yi lu ñu forte forte, dañuy justice day primer ci kaw ñëpp. Ku ne xam ne tey justice bi moo la gérer te benn politique bu ci def loxo. Procureur ay pouvoir am ñu wàññi ko, parquet bu baax a baax a baax. Ñu mën a xam ne justice bi mën a gérer te juge bi boolee taqwa, ragal Yàlla ci li muy def. Mais ñun loolu lañ doon xeex, mais xeexu ñoon pour ñu jàpp un premier ministre muy super fort. C'est-à-dire ñi dañoo yàpp Sénégalais yi, dañuy yàpp parce que lépp lu ñu waxante noonu ñu ne ñoom ñu ngi koy jalgati. Léegi nag dem ba yegg ci nag ne kenn du ko fi waxee. C'est ça le problème.
Foofu lañ toll nga xam.
Moo tax seetaan ñoom ñoom, moo tax seetaan ñoom ñoom, ñun ñu ngi fi te dama koy répété. On est des responsables, dañoo am ay doom di leen yar. Fii lañ juddoo ci dëkk bi, màggee fi. Ay doomu lébu wala waree fa, man lébu laa, keneen neen, keneen noonu, keneen noonu, ñii joolaa, ñii séeréer, ay doomu Sénégal lañ, benn bopp la. Dëkk ci dëkk bi, xola, màggee fi, conscient ci li fi yàgg fee ne di xeex. Tooñuñu kenn, duñu saaga kenn, di tuuti suñu bopp. Ku saaga sa bopp nga saaga. Waxuma la sax ay hormis ay prison, ay arrestation, déedéet. Ku fi saaga kenn warul saaga kenn. Ndax du dëgg, mais dañuy jàkkaarloog ñoom wax leen dëgg. Chaque jour na xaar Abdou Karim Gueye wax ko dëgg Ousmane Sonko. Chaque jour Diomaye na xaar Abdou Karim Gueye wax ko xalaatam. Ba keroog pencëb Yàlla ba laa la wax de, fekk ñu ngi dund ñun, bu ñu mënee dañu gisee lu dul dëgg dañ koy wax. Bu ñu amee lu ñu ànd dañ naan ànduñu. Amul kenn, c'est que loolu mën na bëgg loolu di ko répéter ci seen i nopp quoi. Ñu xam ne amuñu ma mënuñu am maqaama duñu leen wax dëgg. Parce que loolu nag mooy état de droit, loolu mooy démocratie. Ah, Sénégal fii dafa am loo xam ne acquis la. Acquis la. Macky Sall li mu dégg, Ousmane Sonko dégg ko. Te Ousmane Sonko li mu fi def en un an, mais moom mi ngi dab record Macky Sall ci ay 27 prisonniers politiques, ay arrestation yoo xam kenn xamu ko, justice boo xam du n'importe quoi, un premier ministre qui est à l'Assemblée nationale di dàgg sante, bàyyi woo kenn, bàyyi woo dara, di tontu ay daan di wax naa la ko fi naan Abdou Nguer est le seul chroniqueur buy taxaw naan man awma certificat. Ousmane Sonko tontu na Abdou Nguer directement te leeral na Sénégalais yi ci insinué ni Abdou Nguer mii du génn police tey, dañ koy defee rek. Alors léegi yow lii la moo si desati, leeral na Sénégalais ni léegi moom day jël ay responsabilité, dañuy impliqué seen loxo ci justice bi, ci li taxoon ñu jóg di ko xeexale moom, dindi loxo Macky Sall ci justice bi.
Parce que dañoo gis ne am na droit dem Sweet Beauté, yoon terewu ko. Ñun loolu lañ gisoon, donte du affaire valeur, loolu moo xam loolu diggante ma boromam la. Mais politiquement li ko gars yi bëggoon def, ñu dañ dañuy instrumental ci justice bi. Waaye léegi yow yooyu yëpp ba ay nit dee ci suulu ci ba ñu dee ci dee si ñi ñu dagg seen tànk, toi tu viens ngay assumer sa loolu, yow ne da ngay defaat loolu, yow dugal sa loxo ci justice bi. Mais ñii ajara ñi kan lañ jàpp?
Bu ñu génnee ci cadre boobu noonu, wala sax balaa ñu ci génn, bëgg naa peut-être sa xalaat par rapport ak li nga xamante ni moom moo xew ak li.